Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Jàkkaam yi fii doy na.
Maam Cheikh Ibrahima Fall tamit am na taxawaay bu am doole ci yoon bi. Ci ay minutes yu gàtt rek moom it ak sëriñ bi ñu doog a ñëw nag ci màggal bi ak actualité bi.
Waaw, kon buñ jógee ci nga xam ni moom moo sabab tukki bi comme niñ ko waxee, te loolu yëpp ay tënk yu gàtt la ndax waxtu wi da dul mën a kii lépp ci benn jotaay. Waaye lu ci nekk rek maanaam lu yaatu la ci njëbbala gi nga xam ne amoon na. Buñ dikkee nag ci maam Cheikh, comme ni nga ko waxee, moom day kenn ci Sëñ Tuubaa. Seenub jaxasoot jiitu na maanaam daaru duniyaa. Jaxasoo maam Cheikh ak sëriñ bi. Lu bari it ci doxin wi nga xam ni murid yi ñu ngi koy doxee ci taalibe bi ak pas-pas bu wér a wér a wér ak warmaal sëriñ bi am fu ñu ko teg. Loolu mën nañu maam Cheikh moo yeesal loolu, moo ko jàngale ci sëriñ bi. Ndax bu njëkk nit ñi doon nañ jaxasoo ak sëriñ bi di toogee nu leen neex, di toog ak jotaay ak moom, di sol mbaxal ak yooyu yëpp. Waaye nag maam Cheikh bi mu ñëwee nag moom dafay yeesal loolu. Te it nekk koo xam ni moom Sëñ Tuubaa rek la bëggoon. Ndax bi leen sëriñ bi woowee di leen ñaanal, kenn ku nekk mu laaj la loo gën a bëgg. Maam Cheikh li tax ñu war ko gën a jàng, moom bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa da koo xamal ni ko naa lay gën a bëgg. Moom loolu mooy ak bëggam. Ñii engagé woon nañ xettali nit ñi dox seen diggante ak sawara bañ gàcc leen ci ay naafila. Ñii engagé xettali seenu xeet képp ku askanoo ci ñoom. Waaye maam Cheikh nag bi Sëñ Tuubaa agsee ci moom da ko xamal ni ko naa lay gën di bëgg rek, sama bëgg ci yow nay yokk. Moom loolu ak bëggam. Danañ wax it ci misaal sëñ bi rëddoon na rëdd wax ni rëdd wi bu ko kenn jéggi fekk sama fi, ku ñëw dina dem safaan. Maam Cheikh ba mu ñëwee wax nañ ni fekk na ko fa. Ba mu ko waxee ni ko xanaa fere yi waxuñu la li xew. Pour wax la moom dimension bi mu tolloon ci sëriñ bi, maanaam ni mu bëggee woon Sëñ Tuubaa, moom loolu dafa jéggi dayo. Kon nag lu ñu war a royee ci moom la. Nit nag soo ko bëggee da ngay nekk ci bëggam, ndax maam Cheikh ni mu toll lu mas a liggéey rek jox na ko Sëñ Tuubaa. Te loolu moo tax Sëñ Tuubaa li mu soññee muy bi xidmatin aw bi hibin aw hadiyaati, Sëñ Tuubaa da kaa maam Cheikh Ibrahima Fall da koo matale. Te loolu ku nekk da kaa war a jàng ci moom. Mooy liggéey, bëgg ak joxe sa ñaq. Te liggéey nag jamono dafa toll foo xam ne xam naa loolu parenthèse la bu foog ñu dugalaale ko. Lu bari ci ndaw ñi dañ ko desal ginnaaw. Wala nga bëgg a xoolee sëñ bi benn nit boo xam ni nii nii rek nga koy xoolee, te njàngale mi moo la war a soxal. Sëñ Tuubaa li mu jàngale, loolu kenn ku nekk dafa war a am leçon yu mu ci tiiree. Ak mag ñi nga xam ne toppoon nañ Sëñ Tuubaa, lan leen sëriñ bi jaraloon. Bàyyi seen guddi, bàyyi seen bëccëg, nangoo liggéey. Liggéey nag kon bokk na loo xam ni maam Cheikh dañ ko war a roy ci moom. Ndax moom liggéey rek moo nekkoon yitteem. Liggéey Sëñ Tuubaa rek moo nekkoon yitteem. Te lu mu liggéey it da koy jébal sëñ bi ñu defal ko ko ci yoonu Yàlla. Kon nag loolu it ñun ñëpp nga xam ne ay taalibe lañ, ngir li ñu dëgmal ca war cee wax muy màggal gi, ngir ñu mën koo jekku sax fokk liggéey nekk suñu yitte. Mooy mën a tax ñu jekku ko bu baax. Kon maam Cheikh daal ci gàttal, tënk bu gàtt, moom kenn la ci sëriñ bi, kenn la ci seex yi, te loolu it ñëpp nanguloon nañ ko ko. Ñëpp nanguloon nañ ko ko. Kon nag moom ñun suñu royuwaal boo xam ni kenn dëgg-dëgg murid saadix mooy Baay Faal àqan. Ñaar la yu ñu mën a tàggale. Ndax da ngay bàyyi sa bopp, maanaam jeexal sa bopp ci sëriñ bi, bañ a bëgg dara, bëgg Sëñ Tuubaa ba mu jeex tàkk. Boobaa duñ la dégg ci coow, duñ la dégg ci xulo, duñ la dégg ci nekk loo warta nekk, duñ la gis ci jotaay boo xam dañ la ci xeeb. Te loolu nag ñun ñëpp fa lañ royee maam Cheikh. Sëtam yi fi nekk, ñaanal sëriñ Cheikh jëmm mu yàgg fi. Ci loolu rek la teg tànkam, git mosu koo dégg ci dara. Fi mel ne sëñ xam am di xat yi ku ne gis na ndogu yi ci koor gi liñ ciy daj ay millions, te loolu jëf ak xol bu yaatu moo war a tax saa su nekk ñoom ñu koy taxawee.
Macha Allah. Léegi nag ñuy dugg ci màggal gi. Màggal gi moom su ma dañu ni dafa wax ñëw leen santale ma Yàlla. Dafa naa loolu la ñu wax. Foofu tam loo ñu ciy indil ak tam macha Allah ni ngeen koy defee, berndeek jàng xasiida yeeg yooyu yëpp tamit nga tënkal ñu ko pour ñu gën a xam solo ak njariñ li ci am.
Waaw, màggal gi moom Sëñ Tuubaa moo ko jëkk a defal boppam. Ci atum amatal sasin, day dëppook atum 1921 ci njaareem. Ndax bis boobu di 18 fan ndax doon def saabu bis bu dellusee ci bi mu nekk ci liggéey bi, nattu yi day gën a yokk. Ndax ku nekk xam nañ Sëñ Tuubaa def na 7 at ak weer ci loxoy tubaab bi ci tukki bi.
Bi mu del seet ba niñ ko noppee gis ci Zaïre, ci ñuy gis ci bëti neen, génnul ci loxoy tubaab bi ba ni mu demee Touba, maanaam résidence surveillée la nekkoon. Kon màggal gi moo ko jëkk a tàmbalil boppam ci njaareem ci atum 1921. Kon nag lu mu jëkk a defal boppam, woolu ci sëñ Ahmadou Diaw Paxa, mu woo sëñ Balla Faali, mu yónni ko mu woolu sëñ Balla Faali, sëñ Balla Faali Jeng. Ñu ñëwee sëriñ bi defal leen ay xéewal, defal leen ay bernde, daal di noppi wax leen jubluwaay bi, ni leen bis bi di 18 fan ci weeru safar de, dama bëgg saabu dellu seetee képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, nag ma ci sant la Yàlla. Daal ni nag bu ci kenn naw këleem, bu ci kenn xeeb ginaar. Kon loolu ay jëf la. Ca booba jamono nag amoon na benn gàtt boo xam ni sëñ bi amoon na ko, maanaam ab kaabaru bëy nga xam ni mi ngi ko joxoon sëñ Moulay Bousso. Amoon na daral gu mag gu nekkoon njaareem bu ñuy wax daralu Mbudaay. Sëñ Tuubaa loolu sëñ Moulay mu yóbbu gàtt bi ca daral ga, mu ne ko na ko yóbbu gàtt bi wecceekul ko am xaaf, am xar. Te xam nga boo delloo ci cosaan sëñ maam Ibrahim, li waral tabaski tamit boo ñëwee sëñ Tuubaa tamit moo tax mu wecc lu gàtt, ndax ci gàtt la ñuy sunnaal ci tabaski. Ante am xar lañ jël ci li nga xam ni moom lañ gën a taamu, xar lañ ci jiital. Waaye nag sëñ Tuubaa moom li tax bernde yamu, ndax bu yamoon ci xar kese, xar moom du amoon ci Sénégal. Waaye li tax sëñ Tuubaa ni ganaar ba ci gëléem, lépp lu yor bakkan te dagan dañ ko ciy lewetal, yeneen i xeeti ñam yu am solo. Kon loolu jëf yi la. Sëñ bi nag ba gàtt boobu ñëwee, sëñ bi mu daal di koy lewetallu, def ko ñetti sàmm, jox benn bi soxna Anta Bel, soxna Anta Buso, soxna Anta, waaw. Beneen bi mu jox ko soxna Aminta Kandi Buso, mooy waa ji sëñ Abdou Xaadir. Beneen saam bi, ñetteel bi saam bi mu jox ko fere yi. Noonu la ko séddalee. Xam nga boo demee tamit suñu maam Ibrahima ci tabaski, buñ naan la boo ko lewetalee, na nga ko def ñetti xaaj. Benn bi nga xeewloo ko, bi ci des nga jox ko ñi néew doole, ñetteelu xaaj bi mën nga kaa denc. Kon moom it loolu da ngay daal di jël rek xam ni sëriñ bi moom dara am nekkul hasard. Sëñ bi nag moom defee noonu, wax nañ ni ci njabootu sëñ Tuubaa joxe ci gàtt, sëñ Saliou moo ko jëkk def. Te boobu sëñ Saliou mu ngi toll ci 6 at jàpp 7 ci dalum njàng. Ñu amoon benn gàtt boo xam dañ ko mayoon, maanaam comme ni ngay demee daar rek jël sa doom jox ko am xar wala bëy di ko pour mu yar ko daal. Sëriñ Saliou bu mu déggee loolu jëf jooju, mu daal ni nañ ko joxeel ci bisu sëñ bi, sëñ Saliou Mbàkke. Moo tax kon gis nga ci jamonoom ni màggal mel. Mel ni ci bi mu toogee loolu dafa gën a yaatu, gën a dund. Liñ ci wax nag mooy jëf yooyu nga xam ni mag ñi nag fonkoon ne woon màggal gi ci nekkuk sëriñ bi. Bis bi saa bu dellusee rek, mag ñi dañ ko daan defee ku nekk fa nga nekk. Maanaam di ko yeesale foofu, di fa amal màggal gi, di def berde yi. Waaye jëmmi màggal gi lépp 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 nañ xam ni sëñ bi sant ñu santale ko ci suñ borom la ci woote. Ak cant nag buñ koy def, ay bernde lu ci mënta ñàkk, ndax mooy dundal jëmm yi. Waaye am na leneen li nga tudd sa kàddu léegi, muy jàngu xasida yi ak jàngu alxuraan. Sëñ bi loo rek la bëggoon, sëñ bi loo ko mos a jox lu dul alxuraan day naan tegal foofu, alxuraan rek laa nangoo ci loxoom. Moo tax ñu boole ko ci liggéey bi ngir mu dundalaat suñu ruux yi. Ñu am it leneen loo xam dañ koy jàngewaat ci bis bi. Mooy saa bu ne bu ñëwee li ñuy wax tafakkur jëmi Sëñ Tuubaa ji, kenn ku nekk war na am loo ci jàngate. Xam ni bis bi moom ni ko mag ñi di waxee, sëñ Xaadim doon ma ko wax sànq, nee na ab liir la. Day mel ni bis bu at mu delsi rek da ngay gën a yokk mbubb mi. Moom moo tax màggal gi at mu ne ni sëñ Tuubaa loolu moo ko waxoon, sama tey ju nekk sa day gàccaal sama démb. Léegi li ñu ci yokkaat tamit muy fàttali bu baax ni ku mel ni sëñ Abdul Ahad Mbàkke radiyallahu anhu, bokkoon ci jàmbaar yi, dafa wax ni sëñ Tuubaa amuñu lu dul moom. Koo xam ne nag amoo lu dul moom, mu ni yaakaar mën naa dale fu ne di bërëng yaakaaru murit, waaye bu agsee sëñ Tuubaa fa lay yem. Maanaam murit bi amul lu weesu lu féete kaw sëñ Tuubaa. Bu ñu murit nag ñëpp, képp koo xam ni muridullahi na mu jëm ci Yàlla, yaa ngi ci biir loolu. Bu ñu wax Ku bokk fee wala ku bokk, waaye képp ku li sëñ Tuubaa woote yaa ngi ci biir, dugg nga ci biir loolu. Mu ni nag te sëñ bi amul lu dul benn bis, te bis bi dara du ko tey ñëw, te mooy 18 fan ci weeru safar. Mu ni nañ ko ci santale Yàlla. Mu ni kenn ku nekk kon war na loo mën ci jëf nga def ko ngir santale ko suñ borom. Kon nag loolu moo waral wàccaay màggal gi. Nga gis bu duggee ak fi jamono tollu léegi, safar yi ni mu daan amee, saa bu màggal mësaan egsi day mel ni premier safar ba 18 safar lépp ak cant lay doon. Waaye nag loolu sëñ Tuubaa moo ko waxoon, waxu muri ilal jinaan hiidu, maanaam sama dund gépp bis bu nekk iid la rek ba àjjana. Waaw, kon nag màggal gi moom liñ ciy soññee mooy kenn ku nekk takkatoo ci jëf, xam ni màggal gi ay jëf la. Murid nag, murid dëgg, xol bi sëriñ bee ci nekk, waaye du ci denc alal. Moo waral màggal gi ñu koy waajale waajal goo xam ni murid yi buñ ci jógee lañ koy tàmbalee waajalaat jëm déwén. Lenn ci ñoom boo leen boo dajee ñoo naa leen foo toll ci wàccaay màggal gi, dañ naan la du gii de, xanaa gële. Li taxit sëriñ bi joxewaat ci ndigal ngir ñu defaat ko muy sëñ Muntaxa, day ndigalu sëñ Tuubaa. Li ko indi Tuubaa ci Seex Muhammadul Fadel la, sëñ Fàllu, ndax ci bi sëñ Modou Moustapha ne war a jëlee raay bi njaareem yóbbu ko Touba, taxawu jumaa ji, ñu war ko tabax. Loolu nekkoon mission ak jële gi mu jële woon sëñ bi bi mu laaxoo ci bëti nit ñi njaareem indi ko Touba. Sëñ Modou Moustapha nag fonkoon bis boobu, doon ko taxawal boole ko liggéey murid daan ci daje. Sëñ Fàllu nag bi mu toogee moom mi nga xam ni moom dafa yéem ñëpp, moo ni nañ koy defee ci borom. Loolu nag ginnaaw bi sëñ Modou Moustapha, ginnaaw 45 la bi sëñ Modou Moustapha jógee, sëñ Fàllu woote ko. Depuis boobu ba léegi mën nañ it màggal gi at mu ne Touba lañ koy defee, at mu nekk day gën a yokk. Kon nag loolu lañ ci am loo xam ni daal ci soññee bu gàtt ak tënk, di ñaan ñun ñëpp ñu yegg ci jàmm. Li nga xam ni tombé na ak moom muy fi tolluwaay jamono nekk, lu mel ni tawat am ci àdduna bi yëpp, duñ Sénégal mais àdduna bi yëpp, muy Covid 19 bi. Loolu it jàpp naa ni murit moom ndigal te sëñ Muntaxa wane na yoon, wane ne comportement biñ ci war a nekk. Loolu ñëpp gisal nañ ko seen bopp. Bu dee port masque yi kenn jiituwu ko ci, gis nañ ko bu baax. Waaye nag moom ni mu ko santaanee ak ni mu ko diglee, loolu day yell ci murit bu nekk ndigal li nga jëm ci sa kem kàttan te bañ koo génn, ndax loolu rek mooy message bi. Te liñ ci am yaakaar bu baax it mooy buñ ko jëfee moom ni mu ko waxee moom xalif bi, yaakaar naa ndam rek lañ ciy am. Kon nag loolu ñu ngi ciy soññi ñëpp, rawatina jëwriñu daara yi, rawatina jëwriñu mag yi tamit, ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi. Ñëpp rek liñ ciy waxaat mooy ni ko xalifa bi waxee, amul kenn lenn luñ ciy wax lu dul kenn ku nekk ci ñun jàpp ne loolu sa yitte la war a nekk. Waaye nag du tere màggal gi niñ ko daan taxawee noonu lañ ko fas yéenee taxawoo. Waaye yi nga xam ni ñiy saytu wàllu wérug yaram nee nañ loolu moom mooy liñ ciy musal ci tawat ji, ñu sàmmonteeg moom suñ kéem kàttan te bañ ko wàcc.
Incha Allah.
Ndax xam naa loolu lañ amoon lu ñuy wax ci yëf yi. Di ñaanal seen chaîne bi suñ borom yokk ko bu baax, Almalikiya TV mu gën a yokk, gën a jëm ci kanam. Di santaat bu baax it yow it sëñ Mamas ak ñi nga àndal équipe technique bi yëpp rek. Di jégalu ci kàddu yi, lu ciy njuumte ci matadik nit la, lu ngeen ci dégg te rafetlu ko ndimbalu suñ borom la. Yàlla nañu Yàlla boole dimbali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ah, ñu ngi sant jëwriñ Sarr bu baax ci waxtaan bu am solo bi. Te ni ma ko waxee dëgg la, ku mel ni Cheikhul Khadim du ko ñuy waxtaane ci ay heure wala ci ay bis wala ci ay weer wala ci ay at, waaye luñ ci coof rek mën koo barkeeloo. Xam naa Père Xa mooy def ñaan tëjal ñu. Ñu ngi sant ñi suivre chaîne bi yëpp, Malick Fawad TV, ñu jagle leen ko tey édition spéciale pour waajal màggalu Serigne Touba. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, incha allahu rabbi. Di sant sunu caméraman Usulaay, di sant ki réalisé émission yi muy Dunia Kassine, waaye di sant sponsor bi nga xam ne mooy Open TV, di ànd ak Malick Fawad TV ci liggéey bi, di ko def liggéey bu mucc ayib. Kon ba àjjuma bii di ñëw, waaye dañuy jox sunu waajur mu sànni si benn ba ñaar ci ay kàddu te defal ñu ñaan ba àjjuma bii di ñëw, incha allahu rabbi.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sargal, di leen sant, di rafetlu émission bi nga xam ne mooy Malick Fawad, te ma yàgg ko suivre ci télé yi, di ci gis waxtaan wu rafet yi ñu ciy def, Di leen ci sant bu baax ci seen liggéey bu baax bi ñuy def te rafet na lool, ndax waxtaane mag ñi lu yell la ci àdduna bi, ndax ndaw yi xam ko, mën cee roy pour mën cee defaroo, pour mën a defar seen àdduna. Fi ñu jukki tey nag ci Cheikh Al Khadim mi nga xam ne moom jàmbaari suñu borom yi nga xam ne liggéey bi mu liggéey suñu borom, suñu borom nangul ko ko, ñu jukki ko waxtaan ci, te waxtaan wi sëñ Jëwriñ Sarr def ko, ñu ngi ko rafet bu baax di ko sant. Ñu leen jox jaje di jox di leen jox dig jaje ci fan yi di ñëw ci ouverture safar gi, ndax wàcc nañu defar ay décoration yu baax ci safar gi ngir tàmbali ko santale Yàlla moom sëriñ bi ci bisam bu tedd bii ñuy jëm. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Yal na nu Yàlla defal tawféex, defal nu mucc, defal nu wér. Feebar bi nga xam ne moo lëmbe àdduna bi, yal nañ ko Yàlla dàqal, musal ñu ci, musal ci jullit ci Yàlla yépp, defal ñu ci tawféex ci barke bis bii ñu jëm, ndax Yàlla moom képp ku ko tàllal loxo ñaan ko rek mu may la, te rafet nañ ci njott Yàlla dinañ ko may. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari